Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey jafe-jafe yu ñu ne moo tàmbale am ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi. Walf Quotidien jafe-jafe yi ni mel ndax newul ne moo sooke El Malick Ndiaye dakkal nganam ca Paris gamu doon amal, ndax mu ngi woon foofee ci mbirum ndaje mu am solo, waaye nag daf ko gàttal ci saa si bàyyi délégation gam fa àndaloon ñu toogandi ca Paris, mu ñibbisiwaat ci réew mi. Yéen cabinet ndax newul ne dafa bëgg a dox tànk jàmm ci diggante Ousmane Sonko premier ministre ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen cabinet ni mu ñibbisee ci dar dar wundu na lu bëree bëri moom El Malick Ndiaye, mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien. Yéen cabinet enquête xëy ci amal enquête gu yaatu parti bi wala état bi. Yéen cabinet Pastef mu ngi ci guddi gu bër setagul, ay dossiers yu bëree bëri yi ko tënk parti bi di Pastef, bokk na ci Ousmane Sonko mi soxla ndajeb daar daar, ndaje parti Pastef goo xamante ne soxla na ca teewaayu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen cabinet justice bi nga xamante ne dañ ko jeng di ko defloo di ko xàllal yoon ga mu jaar. Yéen cabinet te moo ne de li ni mel moom la Sonko Bassirou Diomaye Faye doon dingat laata faloo guñu ci boppu réew mi. Yéen cabinet di enquête moo ñu ko yëggee. Yor yor bi moom xëy amal taxaw seetlu ci Sonkoy Diomaye. Yéen cabinet jàpp ne Sonko ko Diomaye ci boppu nguur gi nara jàkkaarloog crise politique, yan njeexital la mun a am, mu ngi ci yéen bi di yor yor gi. Yéen bi di Sud Quotidien moom di ñu jàngatal laam-laame gi ñu laam-laame ne jafe-jafe am na ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Yéen bi ne kaddu yi ci jib bari na, kenn ku ne am na ci taxaw seetlu gañ ca def. Taxaw seetlu bi ci Sud FM Sud Quotidien def bokk na ci jox na ci kaddu gi ay borom xam-xam. Mamadou Wane moom jot na waxtaane li ni mel, jàpp ne jafe-jafe yi am ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye waruñu ko méngale ak jafe-jafe yi doxoon ci diggante Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia ci atum 1962. Li ni mel wute na lool ak li xew tey ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Samba Sy, secrétaire général bu PIT, xamle ne Sénégal soobu na ci crise institutionnelle gannaaw jafe-jafe yi ni mel. Yéen a bi di L'Observateur xëyee cell bi nga xamante moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye maye ba léegi gannaaw kaddu yi fi tukkee ci Ousmane Sonko premier ministre. Ba léegi nag ñu ngi doon séntu njiitu réew mi mu addu ci, waaye nag ba fii yëkkatigu ci ay kaddu. Yéen a bi di Vox Populi ne jigéenu Pastef jot nañoo yëkkati seen kaddu, feddaliwaat seen kóolute, seen ànd ak Ousmane Sonko. Keneen ku fësal ay kàddoom ci Vox Populi di Barthélémy Dias ma ne ca Paris, yekk na lu mel ne xeme Ousmane Sonko mi mu ne bu yaboo mu xooli feneen, waaye nag dellu siwaatam ci Assemblée nationale, Barthélémy Dias ne du ko seetaan benn yoon. Jot naa ñaawlu nag jafe-jafe yi nga xamante ne moom la Sénégal di dund ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Yéen kaabi di Les Échos ne Badara Gadiaga ci jamono ji yoon war na ko mun a déglu tey ji ci bëccëg bi. Tey ji lay xam nag ëllëgam ci lañ koy toppee, fam cay féete. Dina jàkkaarloog procureur gannaaw kàddu yi nga xamante ne jotoon na ko yëkkati fan yi ñu weesu ca émission bi di jàkkaarloo ca groupe Futurs Médias. Yéen kaabi di Turbine, expert Ndiaga Sylla moom la xëy waxtaanal, dikkaat na ci coowal Assemblée nationale mi ñu ne xëy na Ousmane Sonko mun na faa dellusiwaat. Yéen bi jàpp ne Ndiaga Sylla moom la mu gis moo ne daal assemblée googe tëjal na ay buntoom Ousmane Sonko, ndax dogal gi tukkee ci Cour suprême tënku ci rabat d'arrêt dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Li ni mel nag moo tax Ousmane Sonko munatul doon député ca Assemblée nationale. Li ni mel itamit Barthélémy Dias jot na ko dëggal ne xanaa beneen élection présidentielle, waaye 2029 Ousmane Sonko munta doon candidat ci mim réew. Walf Quotidien candidat la bëgg a doonaat ca Cameroun gamu ne moom Paul Biya bi mooy ñetteel juróom-ñetteelu candidature am ci fi nga xamante ne bopp réewum Amérique doon lu bopp réewum Cameroun doon lu jaaxal ñëpp ci candidature Paul Biya ci élection présidentielle foofee ca Cameroun. Yéen kaabi di Le Soleil xëyee césarienne mi ñu ne daanaka gratuité, maanaam doo ci fay lenn, ci wax rek la yem, waaye nag lañ cay jukki ci koppar bari na lool, ndax 85 000 da nga ko ci dugal jëm ci wàllu césarienne. Yéen kaabi di Le Soleil ne gratuité, maanaam doo ci fay lenn, gàncax tuddoon nañ ko jëfee. Yéen kaabi di L'info xëy duñu dégtal xeesal gi, am na ñu jógee ci ñuul bëgg a soobu ci xeesal weex tàll, ba tax na nag mu ngi leen di gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram. Gannaaw bu ñu sukkandikoo ci waa kër docteur, ne ñu bari ci ñoom am nañu infection, ñoo xamante ne insuffisance rénale ak yeneen ak yeneen mun na caa tàbbi sax bu ñu bàyyiwul xeesal gi. Sénégal sax xayma nañ ko ci ñeenti weer, ñeenti réew yi nga xamante.
Ne ci Afrique ñoo gën a fës ci xeesal ci jamono ji. Yéen cabinet Chelsea nag fës na lool ci Coupe du monde des clubs, moo jël ndam la, moo jotoon noggatu démb Paris Saint-Germain, 3-0 la ko daan. Yema fu ñu jeexale xëtu yéen kaay tënk la woon, incha Allah daan ci dikkat na mu gën a yaatoo. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xibaar. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Omar Gueye féetewoo digital bi, Abdoulaye Bopp ne woon ci kaddu gi, réalisation xibaar yi Moussouba Gueye. Di jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu. Bu nees gisee ñu delloo kaddu gi Bijou Thiam daf mu gungewaat nu ci Walf Aurore. Yal na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi, ñu yendoog jàmm.